Ah, xam nga sama dama ko jox.
Waaw.
Sama papa Ahmed daf ko yónni ma benn xaalis. Dégg nga ne takk bi suba la.
Loolu la ngay jooy?
Loolu duma ko jooy.
Yow kon yëgoo li xew? Yow dinaa la yow kon yow gëmoon ni ba léegi yow Ahmed Bambey du la mës a xool sax, du la mës a gis.
Wax ni xanaa.
Parce que gis nga ñun li ñu def def nañ ko ba pare. Gis nga paa bu ko neexee na jël 1 milliard ci biiram fexe ba takk bi am, mais takk bi même bu amee mariage bi du mës a am. Ndax yow xanaa da ngaa fàtte sama doom ndey mi ngi fi muy Boy Bili, te Boy Bili lépp lu ma bëgg moom lay def. Te xoola dalal na sama xel, nee na ma mariage bi du mës a am te ñoom ñoo ma ci taxaw ba mat sëkk. Yow lenn laa bëgg, bul mës a wan ni gars yi xew bi dinañ ñëw pour sàcc si la. Loolu mën na nekk.
Loolu kay mën na nekk kay.
Ok, loolu am problème ñëwal.
Nattu du wees te du lu bees. Jéema jàpp jàpp ci jàng. Dëgg du suufe, xoli nañ ko boole. Wàccoo sa ànd benn yoon wali yaanoo ñaanal naa la waaw. Ni bàyyi nga fi yaay, bàyyi nga fi baay. Néegu sëy du lu neex te du masa neex. Noon yaa ngi xool ci bindu mu suufe, ndax bindu ndaw la ci la.
Gis nga fan yii ngay gis mu neex nii, loolu rek moo neex ci sëy. Ku ci jaar wax la ko moo ci neex, ku ci jaar bañ la ko wax looloo ci neex. Li ci des yëpp muñ la. Beneen bi ba si digg tey jii, kilifteef toxu na ci say waajur jëm ci sa borom kër. Sa borom kër mooy sa kilifa. Sa borom kër mooy sa kilifa.
Xoli nañ ko boole.
Kenn waxu la nag nga manqué respect say waajur wala dara, waaye kilifteef bi taxu na ci sa borom kër. Da nga ko war a topp nii sa yaay doon toppee sa waajur bu góor, noonu nga ko war a toppee. Kon yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla dëgëral sëy bi, yal na ko barkeel def ci njaboot bu barkeel. Allahumma amiin yaa rabbi.
Ba présenté leen ci dem borom këram kii mooy seexam ñoom ñaar.
Néegu sëy du lu neex te du masa neex. Noon yaa ngi xool ci bindu mu suufe, ndax bindu ndaw la ci la jàkkaarloo yow di la wax dëgg, yow sama manga. Waaye dëgg du suufe, dëgg du ndaw, dëgg amul moroom, du duggee ci xolu boromam. Bés bi la ku nekk di ñaan, donte du lu neex.
Fi daan jaar yëpp, Yàlla na bii gën a barkeel sëy Yàlla na mel ne sëyu Seydina Aïcha ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla def leen njaboot bu barkeel ci seen kanam yi waay jur barkeel Mustafa jëlal def.
Allo, salaamaaleykum. Ah Mouhamed, maa ngi lay siyaare. Jazakallahu xayran, jazakallahu xayran, amin. Man maa la war a ñaanal, man maa la war a ñaanal, ndax yóbbante bi ñëw na, yëpp mat na. Ah, depuis sànq ba tey nag, wax dëgg fa Yàlla, dama jàppoon ndax gan ñeeg yooyu moo taxoon aw ma woon temps pour woo la. Waaye nag lépp mat na. Sa xarit bi aussi nekkuloo fi, waaye wax dëgg fa Yàlla ma ngi mel ne yaa ngi fi. Sëy bi nag nekk na actuellement, yéen ñaar ñëpp samay doom ngeen. Ah, sama doom laa yëg ci jox la, yow it ngay sama doom. Sëy baa ngi noonu, jigéen moom muñ muutale defar rek la. Waa di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm ci États-Unis boobu nga nekk. Voilà, moom n'est-ce pas le 10 la ma xale sa xarit bi nee na xaw ma le 10 nga ko wax pour mu da ngeen koy defal si xaw ma seen xew yooyu xaw ma. Ah waaye yow li nga def ci enveloppe bi duuf na nag Ahmed, del wàññi sa loxo, del wàññi sa loxo, waaye li nga def ci enveloppe bi duuf na torop. Waaw, kontaan naa ci. Waaw, le 10 daal nañu def le tout rek mu dem këram toog fa, comme que sa yaaya nga fa, mu toog fa ba keroog ngay ñëw moo gën. Jeex na léegi, nañu def loolu rek, Yàlla na Yàlla mottali lépp. Jërëjëf doom, jërëjëf, kontaan naa. Incha Allah, incha Allah duñ leen mos a fàtte ci ñaan. Jërëjëf, jërëjëf doom. Cey borom États-Unis, États-Unis, États-Unis nii la de, xale fulla